Wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin xaatami nabiyin wa imaamillahi fi al-alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma iftah alayya futuha al-aarifina bi hikmatik wanshur alayya rahmatak wa zakkirni ma nasaytu ya zal jalali wal ikram. Nu ngi nuyu mbooloo mi, di jiital sunu nuyoo sunu sang di sunu xalifa di xalifa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, muy Seydina Abdullahi ibnu Seydina Isa Ruhullah ibnu Seydina Imaamillah imaami kulli imaamin imaam alxaramayn. Di wàccee nuyoo bi ci jaboot ak Seydina Mawlana Imaamullahi gi yëpp, Seydil Muhammadu Muhammadul Muxtaar ibnu Seydina Mandione jiite ko, Imaam Muhammadul Bachir, Seyd Muhammadul Amin mi nga xam ne mooy sunu mag ji ñu àndal jiite ñu, Imaam Muhammad Muxtaar muy sunu rakka ji ànd ak nun itam, Seyd Maam Alassane Laay di sunu rakk, ak njaboot ak Seydina Limaamu Laay gi yépp, ak sunu soxna yi nga xam ne ñooy seeti Seydina Limaamullah, Seynabu Laay, Seexna Adama Laay, soxna Jatu ak ñëpp. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu kuréel bi yëpp, di nuyu ñi ñu fi fekk ñëpp ci ay jullit, ci imaam yeeg ñëpp, di ko wàccee ci ahlu bayti bi fi toog yëpp. Ginnaaw ñi ma jot a tudd, jël seenam nuyoo teg ko ci Seydina mi nga xamee ne tey moom la ñu jox kàddu gi mu nuy ubbil yor mbir yi, di ko wàccee ci ahlu bayti bi yëpp, di nuyu gan ñi fi teew ñëpp, di nuyu waa Ngor gi yëpp ak mbooleemu jullit daal ci gàttal. Maanaam ba waxtu wi xat na lool, tànc nanu lool, waaye ala kulli xaal loolu la sama boroom dogal. Nanu jéem def ci li ci xaj te bàyyi la ca xajul, incha allah, ba Yàlla defalaat nu tawfiix ci beneen mbir. Nu ngi wax la sanga bu tedd ba waxoon ubba kooka, mooy ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo bind mbindeef yi, dellu def ci seen biir ay yonent, dellu tànnaat ca biir yonent ya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, am lum ko dolli, maanaam ginnaaw bi mu ko tànnee ci biir yonent yooyu, daf ko def muy gën jaa tedd yonent, di gën ji mbindeef, ëlbatiku def xeetam wa muy gën jaa teddi xeet. Xéewal ak mucc Yàlla na nekk ci moom ak ñoñam yaak saabaam ya mboole seen. Ginnaaw loolu, mu ngi sant Yàlla sunu boroom mi nga xamee ne moonu dajalewaat ci bërëb bi, ñu dajewaat fi ci jàmm, gisewaat fi ci jàmm. Amaana ba am nañu fi nekkandoo woon ak ñun démb, muy ca daje bale weesu. Diggante bi sama boroom ba jël na leen fi. Ñu leen ñaanal Yàlla xaroo leen aljana yu gën a kawe. Waaye nag di am tiis woo xamee ne moo dal ci sunu kaw nun ñépp, di soxna su baax su Yàlla baaxal ju fi bàyyeekoo. Seyd Muhammad Amin wax na ko ca suba itam, di soxna xalifa bi Yàlla dénk ko mu ne ci loxoom, di sunu yaay, di sunu soppe, di sunu lépp, soxna yaa Araman Laay, bokkoon ci soxna yu baax yi nga xamee ne wax dëgg Yàlla ñépp seedeel nañu leen ak mbaax. Nu ngi ñaan Yàlla sunu boroom ba Xare ko aljana ak baaxe gi mu ko baaxe, macha Allah, ci fan yu tedd yu màgg yi nga xamee ne ci la mbiram Yàlla jóge asamaan di wàcc ci suuf jëm ci ki ko soob ci ay jaamam di Seydina wa Mawlaana Muhammadin imaamillahi alayhi salaatu wassalaam. Yàlla jël ko ci bés yooyu, yal na Yàlla sama borom ba teeroo ko yërmandeem, teg ko ci loxol Seydina Mawlaana imaamillahi alayhi salaatu wassalaam ak njaboot gi yëpp. Koy jaal xalifa bi, di ko jaal njaboot gi yëpp, di ko jaal doomam Ibu ak njaboot gi topp ci moom yëpp. Yal na Yàlla sama borom ba xaroo ko aljana. Tey nag amaana ba nanu miinoon di ko def, Yàlla mën naa dogal ne mën na bañ a demee noona ndax waxtu wi xat na, waaye du tee itam dafa am lu nu yëkki, moo di màggal ooteb Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam bi nga xam ne jéggi na 100 at ba teg 33. Yàlla du caaxaan. Bay Maali Mbay ba mu koy wax booba 50 at la woon. Saa maam Limaamu woote na diineem ba am 50 at, mu ne loolu dootu caaxaan. Léegi teg nañ ci ñaata? Ah, 50 at ak ñaata? 83 at. Kon lay jéena yonnen boobu nag wax naa ko fii, waxati ko fi, Yàllaa ko bind mu doon nit comme ñépp, waaye nag Yàlla def na ci moom loo xam ne tax nañu di ko moytu. Ku ko xam muy Seydina Limaam sallallahu alayhi wa sallam, am na loo koy moytoo. Ñi sut ci li Yàlla bind, li may wax na ko ku nekk dégg, ndax ñooña ñoo xam Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, ndax ñoo jege xam ko. Ñooña am na lu ñu koy moytoo. La Libaas ñang doon wax, bu leen ragal kenn ku dul ilaahi, dafa am lum ci teg lu xaw a doy waar, mu ne ak yonenam ba Ibnu Abdillahi. Bul yaakaar ne dafay dendale diggante Yàlla ak yonen bi, déedéet. Yàlla mooy Yàlla, moom moo jagoo ak rububiya, kenn du moom, amul bokkaale ci nguuram. Waaye teg na jëmma jooju foo xam ne jël mbiram jaxase kaak mbiram ba lool laal ci jëmma jooju rek la mel na ni laal nga Yàlla. Ba ku ko xas sax Yàlla moo koy tontul, ku ko lor Yàlla rëbb na, rëbb la àddina ak àllaaxira. Inna alladina yuzuuna Allaha wa rasulahu laanahum allahu fi dunya wal axira. Kon kooku moytu ko ak ragal ka bokk na ci ragal Yàlla. Mag ñi nekkoon ak ñoom ñemewuñu ko woon, te ku ci nekk ci ñoom Yàlla defaloon na la may yoo xam ne gëm nga ne àddina wërngal këpp amoo fi moroom. Waaye bi nga ñëwee ba gis Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam, xam ne Yàlla bind na lu la ëpp, nga raam ci kanamam doon ab taalube comme ñépp, mu yonente bu raklu. Boo ñëwee ci bërëb bii mu ne tiim ka ak li mu fi def cib diir muy lu ëpp 1000 at, guddi gu ne mu génn wër àddina ñëwaat. Boobu kéemaan tax na ku ne war a moytu Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam, ku ne war a teey ci mbiram, ku ne war a taxaw càmbar ay mbiram bala ngaa jëkk lor sa bopp ci di ko weddi mbaa nga ay delloo ay waxam. Xam-xam ba raw na fóore ya, jaaxal na awliyaay ya, yaa jiite lanbiyaay. Loolay sabab ba ku xam ku ne, ku am may ku ne, mbiri Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam jaaxal na la, toll na ci yow foo xamee ne tax na nga taxaw xam ne kat Yàlla bind na lu ne, wa yaxluqu ma la taalamuun.
Moom moomu ci li ñu xamul la, te kenn du ko xam ku dul boroomam subhaanahu wa taala. Yonente bu màgg la. Ñun day waxuñu waxi di werantey mbiram. Ñun kay danu naa yàlla na nu Yàlla rey ci gëm ko, dekkal nu si. Te ñay werante mbiram, ñu ñaanal leen ba la ñu fee jóge Yàlla gindi leen, génn leen ci loolu. Loolu day la ñuy ñaan, di leen ko ñaanal. Yàlla nag mooy def lu ko soob, mooy yónni ay yonentaam. Dégg nga sanga bi wax ko ci biir tàjjaku gi mu tàjjaku xutbaam, ba mu leen tànnee, dugal leen ci biir mbindeef yi ngir ñu woote jëme ci moom, génn leen ci ay lëndëm, jëme leen ci ay leer ci ndigalam moom suñu boroom subhaanahu wa taala. Waaye Yàlla ci yërmandeem bàyyiwul yonente yooyu sóob leen ci biir nit ñi di leen seetaan, boolewul leen ak benn màndarga buy wane ne ci moom la ñu jóge. Déedéet, Yàlla du def loolu, ëpp na loolu. Ndax sax sunu kilifa yi àddina yi, bu ñuy yobal nit ci ab dëkk wala fu mu mën a doon, dinañu ko boole ak ay màndarga yoo xam ne bu ñu demee wane ka ñu xam ne kat ñii, kii kat mu ngi jóge ci kilifa yi. Astamaa nag sunu boroom. Loola nag mooy lan? Mooy kéemtaan yi nga xamee ne bu Yàlla yónneeb yonentaam, kéemaan yooyu la koy boole. Metti na, waxtu waxat dafa metti. Àndaak ne kéemaani Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam, lu waxtu wi yaatu, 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 mënu kaa ëmb, ndax bari gu mu bari. Ndax dama ne ab yonent mën na ñàkk seede bu ne ba mu des kéemaan. Kéemaan moom mënu ko ñàkk. Ma min al anbiyaai nabi illa utiya min al ayati ma ala mislihi amana alayhi al bashar. Naka Ibnu Kasir waxe, amul benn yonent bu Yàlla yónni lu dul ne Yàlla boole na la ak ay kéemaan yoo xamee ne doon na doy nit ña gëm la ca. Ndax boo seetee jibari Muusa, kéemaan yooyu la ñu doyloo, genn kéemaan moo leen dugal. Waaye ci benn bés seen gëm dal di yéeg ba ñu xuppe leen ak rey ak daggate seeni cër, ñu tànn loolu ne duñu ko wecceeg dëggal ya, dëgg ak suñu Boroom subhaanahu wa taala. Loo xam ne nit nekk na ci ngëm 100 at mënul àgg boobu daraja, nga xam ne boo ko tànnaloo woon weddi ak ñu rey la dakkate la, mu ne bàyyil ma weddi te des fi. Waaye ñooñu ci benn bés, pour wan la ne jëfi Yàlla lu màgg la. Yàlla moo bind lépp, waaye moo desoo ay jëfam. Kéemtaan yooyu nag ay mbir la yoo xam ne dafa xotti baax, ñu am xaariq lil aada. Yuzhirahu llahu ala yadi nabiyin min al anbiya liddalalati ala sidqihi. Kon kéemaan mbir la moo xam ne dafa xotti baax, Yàllaa koy feeñal ci loxol yonent, ci yonente yi. Lu muy tegtale, dafay tegtale ne kii kat ku dëggu la ci li mu wax. Am ci ñu teg ma at tahaddi, aha, wa adamil muarada. Maanaam dafay ànd ak mu sampa, sampaam di oo kan moo koy fel. Waaye itam maa adamil muarada, na fekk ne moom mu'jiza ba muy def, moom yonente booba, kenn mënu ko yàq, maanaam kenn mënul indi lu mel noonu. Seydina Limaamu nag sallallahu alayhi wa sallam, ci gàttal, dafa seede ak yonentaam, te mu'jizaat yooyu dafa am xissiya, am maanawiya, yi nga xamee ne mën nañu ko yëg ak yi nga xam ne xel moo koy dab. Ya xel di dab, xol di ko gis, mooy lii ci seen kanam, mooy njub gi mu nekkoon moom sallallahu alayhi wa sallam, ak njub gi mu indi, njàngale mu rafet mi mu indi, ak ñi ko toppa, seen ak njub ak seen ab rafetaay. La imaam Razi doon wax ci alaamaati sidqi nabi, an yakuna mudda'i nubuwa qaadiran ala takmili naaqisin. Na fekk moom, aha, Yàlla def ci moom ak mat ba mu mën a fekk ñi matul, mu defar leen ba ñu doon ñu mat, doon ay góori Yàlla. Loola mooy mu'jiza maanawiya, ngir mu génn nit ñi mina zulumaati ila nuur bi izni rabbihim, génn leen ci lëndëm jëme leen ci leer. Xissi yi nag mooy demee ni randalam géej, ëf mu daanu, yooyu dañ koy yëg, ay nit taxaw di ko gis. Waaye lii mu'jiza xel la. Ku am xel, am basiira di gis, war ngaa xam ne ku andi lu mel nii, boo nee Yàllaa la yónni, Yàllaa la yónni, ndax faaqidu shay'i laa yu'tihi. Ku amul ak njub doo ko def ci keneen.
Te kat ku ooteeg yonent te yonent ga amul juboo, bal Yàlla nee ne ana kan moo la ëpp tooñ? Fa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban aw qaala uxiya ilayya walam yuxa ilayhi shay. Ana kan moo ëpp tooñ koo xam ne sosal na Yàlla, duural na suñu boroom, wala mu naa dañu ma wax yu, maanaam dañ ma yónni te kenn wax yu ko. Wa man qaala sa unzilu misla ma anzala Allah, ak koo xam ne day wax ne dinaa wàccee lu niroog li Yàlla wàccee, ba tey génnul bunt bi. Kon kooku jubul. Sa borom ba wax ne ci téeréem ne fa inna Allaha laa yahdi man yudil, in taxris ala hudahum fa inna Allaha laa yahdi man yudil. Yàlla nag du jubal kuy réeral nit ñi. Ku ne xam na ne ku wax ne Yàllaa la yónni, Yàlla yónniw la, yaa ngi réeral doomu aadama yi. Bu boobaa Yàlla dina rekki sag njub, dootoo deseg njub ba di ko def ci keneen. Kon loola mooy mujizaat aqliya yi, moom mooy dëggal mujizaat xissiya yi, maanaam mbaax ak kay oote ak njub ak la mu indi ak njub ak ñaka topp. Loolu tegtal la ci ne la mu doon def ci ay kéemaan lu wér la, lu wér la. Te kéemaan kat ñoom ulama yi dañu wax ne moo amee wàccuwaay suñu borom, wax kàdduk suñu borom, kàdduk Yàlla la taxawee. Loolu lan la ñu ne sadaqa abdi fii ma axbara anni. Nit ki bu ne Yàlla ma yónni, def jëf joo xam ne Yàlla moo ko jagoo, jëf jooju kàdduk Yàlla la taxawee. Mu ngi mel ni Yàlla mooy wax ak nit ñi naa leen sama jaam bi dëggu na ci li mu wax. Ndax ba mu bañee ñi nga xam ne ñooy tappalekat yi dugg ci buntu yonenta, dafa ne li ma koy màndargaale maa ngi koy tànn ci sama jëf yi nga xam ne man maa ko jagoo. Loolu kenn mënu ca àgg. Looloo tax bokk na ci sarti mujiza an yakuna al amru al xaariqu mimma laa yaqdiru alayhi illa Allahu jalla wa ala. Mbir mu xotti baax moomu ki oote di def na bokk ci jëf yi nga xam ne Yàlla dong nga ko man. Dañuy jàng Bushral Muhibbin ak la mu dajale ci xeeti kéemaan yu yéeme yu jommale, kéemaan yoo xam ne benn bi rek mën nañ ci war a taxaw ay fan di ko seet, di ko càmbar, di ko wan àddina, ñu xam ne mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Makhtar, yal na yàq la yokki leeram. Xam nga dafa am ndigal lu wér ci téere bi. Téere moom amul benn werante. Ndigal lu wér lu mag la am ci téere boobu. Mu def si kéemaan yi gën a màgg yi Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam def. Bi nu egsee ci loo xam ne ñun dañu koy faral di romb léeg-léeg, maanaam tey fa nu yóbbu kéemaan ak géej ga, dama gis ci sama jëmmi bopp ne war nañ ko fa mën a yóbbu. Ndax dama gis mu dugg ci bunt bu sew bu boroom xam-xam yi ragaloon lool, surtout ña ci amoon baatin, mooy bunt bu ñuy wax sarful maqdur. Bunt bu sew la, maanaam nga fekk nit ki ci li mu miin, juddu si Yàlla tàggat ka ci mu xam ko, man ko, dara dalu ko ci taxawaay rek nga ne ka loolu na dakk, mu jéem manul. Loolu dañ ko joxoon itti bu mag, parce que dañ ne loolu dafa bokk ci jëf yi Yàlla di jëfandikoo yowmal xiyaam pour xisaab nit ñi. Cheikh Makhtar ne dañu julli bés ci Cambérène, jullik suba. Ba nu jullee ba àggal, am ci saxaaba yi Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne Seydina Limaamu yedda na ko ci kàddu, ci wax. Xam nga yonent la, laa yajuuzu taxiirul bayaan inda waqtil xaaja fi xaqi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbir bu amee, am lu yëngu, am nu mu demee, yonen nekk fi, duutu dagan ci moom mu bàyyee leeral lan mooy atteb Yàlla ci li am. Dal di koy wax na mu defoon démb ba nga xamee ne Abu Zar wax na wax ju jaaduwul ci Bilaal. Nen bi da ko dal di yëg rek, dal di jóg def liggéeyam, ne ka innaka mruun fii ka jaahiliya, dal di koy waar, yow kat nit nga koo xam ne ak ceddoo ngi ceew. Baat boobu oyoful, xam nga boo ko déggee day woyof, waaye lu jafe la. Ak ceddo maara day taali, surtout bu ko yonente bi Yàlla waxee.
Mbir ma diis na ci moom diisaay goo xam ne dem na ba ñëw ci kanamu Bilaal tëdd ne ko dëggal ci sama wolos jàll, wala boog lu mel noonu. La am noonu la amee lu demee noonu, muy coow lu sew lu doxoon digganteem ak keneen, muy góor gi Ali Yax ci saaba yu baax ya. Ba loola amee, sanga ba ba mu jullee ba noppi du tardeel leeral, mu dal di koy yedd. Cheikh Maxtaar ay wax nee ne góor ga dal di mel ni daal ko gis boppam ci lanu ko yedd. Waaye kii mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu la yeddee sa jàmm la la bëggal, ndax ne ab saaba la booba nag, loolu la Yàlla bëgg. Mu gis boppam ba mer, dal di dem dajal la mu am def ci waxandeem, ñëw fekk Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam ci mbooloo mi, tàggu ko, da koy yëgal ne ko maa ngi dem, maa ngi dem. Am ci lu am boobal na ma sama borom dugal ñu ci sew-sew bu ñuy wax manul xayri anil mu'tad, ndax ñoom ñoo ko bindal seen bopp. Toujours dama bëgg ñoom li ñuy bind ñun ñu fekk si leen si, indil leen misaal yi, jële ko ci Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñoo waxal boppam seen bopp nal mu'jiza kama takun bi ityaani xayri almu'taad kazalika aydan takunu bi man'il xayri anil mu'taad. Mu'jiza moom ni muy amee ci nit ki xotti baax, kazalika naka noonu lay amee nga fekk nit ki ci li mu baaxoo nga gàllankoor ka ba du ko man, duutu ko man. Kama ida qaala man yaddaci nubuwa fi maqaami taxaddi ana astatiu alqiyam wa antum la taqdiruuna alayhi fa faala wa ajazu. Mu ne tey ci misaal bu ñu lay wax kiimaan gu yéeme googu ñu tudde ko manul xayri anil mu'taad, Imaam Ghazali di ko woowee sarful maqdur, imaam Ibnu Arabi di ko woowee al ijaaz bi sirfa, imaamul Mawardi adamul qudra amma kaana daaxilan fil qudra. Yépp di benn, mooy lan li ko tax a jóg mooy jëng nit ki ba fi mu taxaw du fi jóge, jëng làmmiñu nit ki ba du mën a wax, jëng ay tànkam ba du ko mën a yëkki. Boobu la ñuy waxtaane foofu. Wala ay nit jóg jëm ci moom, Yàlla jëng leen, ka qawlihi sallallahu alayhi wa sallam qad asamani rabbi, wa ka qawli nuuhin alayhi salaatu wasalaam summa qdu ilayya wala tunzirun. Ay mbir la. Mu ne ni muy amee ci nit ki ñëw fekk tëralinu Yàlla mu xotti baax boobu na ko Yàlla tërale woon, mu dem ca sofaan ba nit ñi di gis ñépp a jommi. Mu ne noonu la amee ci yonenta oote ci maqaamu taxaddi. Taxaddi mooy li ma la wax, sampa baa ngi ku fel xam. Waaw, loolu mooy taxaddi. Wa taxadda wartaaba kullu muribin aw yabqa ma suulil xusaaw. Loolu ak yonenta la, ndax yonenta la muy def ci ay kéemaan ak i xar baax daf ko war a génne wane ka sampa sampa bi di xaar kan moo koy fel. Bu ko kenn felee dootul ab yonenta, bu ko kenn felul war na jaam ñëpp raam ñëw ci moom ne aman na. Mu mel ni kooka taxaw ñëw ne Yàllaa ma yónni di wane kéemaanam. Luy sa kéemaan tey? Mu ne man kat fii ma taxaw mën na maa yëngal sama baaraam, waaye yéen kenn du ko man. Mu def noona dal di ko yëngal ñu gis ko. Mu ne ñoom ñu jéem kenn manul, mu ne dem leen ne amana. Comme moom man nag yéen mënu leen ko. Mooy rasul. Lu jafe la. Lu tax lu jafe la? Mooy cër yooyu dafa nekk direct ci loxol sunu borom, ndax ab fenkat dina taxaw fenal Yàlla ba noppi lu nekk ci loxol Yàlla mu bëgg kaa fuxati ngir seede sa ay fenam. Law lam yakunu saadiqina la lazim an yakziba al ilahu fi tasdiqihim iz mujizatuhum ka qawlihi wa bar sadaqa hadha al abdu fi kulli xabar. Ñoom la ñuy def ci ay kéemaan bu dul woon dëgg, Yàlla fekk si leen jël jëfam yooyu nga xam ne kàddoom la taxawee, maanaam foo ko gisee rek ak yonentaa nga fa, yaa ngi dégg, di leen ko jox. Loolu kon day waral Yàlla seede aw fen, te ku seede aw fen yaakaar naa ne kon yow itam te aw fen nag ci xaqu Yàlla mënul nekk. Mu ne kéemaan yooyu bu leen fàtte ne kàdduk Yàlla taxawee, sadaqa abdi fi ma axbarani. Dafa am mbir mi lu ci ñëw. Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam bi loolu amee daf ko téye, dafa ne leen fii mu taxaw bu fi jógee dem bàyyi leen ma.
Waaw, yooyu façon la doon def, yooyu façon yu raklu ak risque yu mel noonu moom la doon def ci kanamu àddina. Am na fu mu dëgg, dafa ànd ak Yàlla, Yàlla ànd ak moom. Mais loolu moo gën a jafe lépp, mooy sarful maqdur. Nga fekk nit ki li mu man nga wëlbati loolu mu tële ka, li mu man nga ëlbati loolu mu tële ka. Kéemaan gu sew la. Imaam Ibnu Arabi wax na ci ne al ijaaz bi sirfa arfau li labsi min xayrihi. Nee na kéemaan yépp bi ci gën a sori lënt mooy kéemaanab yonenta bi ne Yàllaa ma yónni, mën a jéng nit ba fi mu taxaw du fa jóge. Nee na boobu lu lënt amu si, ndax dafa am ku koy dunda. Dinaa ci ñëw léegi ci kanam. Dafa am ku koy dunda, te kooku koy dunda di ko yëg, xam na li ci nekk, ñépp a ngi jàkkaarloog moom, muy aynul yaqiin. Moom nag xaqiiqatul yaqiin la, ndax moom moo ko dunda. Waaw, moom moo ko dunda. Kon loolu boobu yonanta wootee def ka, na ngeen xam ne Yàlla moo ko yónni. Imaam Saxiir, xew-xew boobu maa ngi ciy ñëw, daf ko nose ba Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam waxee wax ja, daf ne leen Ali ya xam fi mu taxaw bu fi jógee bàyyi leen ma, duma Limaamu Mahdi, maanaam du Rasulullahi rek. Yaa ngi dégg, maa ngi ñëw. Wax bu jafe, wallahi loolu kenn mënu ko ku dul Yàlla. Yàlla moo téye cër yi, moo mën a jëng nit ki, moo mën a boyal nit ki, moo mën a jëng nit ki, moo mën a boyal nit ki. Loolu kenn du ko werante. Ba loola amee, Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam genn kàddu googu li ci la téye góor gi, góor gi man faa jóge. Cheikh Makhtar nee ne fa lañu ko bàyyi, booba jant bi fenk na, fa lañu ko bàyyi dem ànd ak sang bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam, ñëwaat fekk ka fa tisbaar, delluwaat fekkaat ka fa tàkkusaan, delluwaat fekkaat ka fa timis, fekkaat ka fa geew ba nit ñi tëdd. Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam sa xaaju guddi mu ñëw dal di koy ëf mu nalaw, ni ko imaam Saxiir waxe, jële ko ci Bushra al Muhibbin. Loolu ngeen defe ne lu ndaw la, déedéet. Imaam Ghazali dafa wax ne wa sarfu an il maqduuri al mu'taad, mu ne min azami al mu'jizaat. Mu ne nit ki woote fekk moroomam nitam wala lu dul nit sax, li mu miin di ko def mu dakkal loola ci taxawaay bi, kooka mënatu ko. Mu ne loola bokk na ci kéemtaan yi gën a rëy ci kéemaan yi. Moom imaam Ghazali moo ko wax. Imaam Ghazali loolu la wax, nee na kéemaan yi gën a màgg ci kéemaan yi mooy nga fekk nit ki ci li mu man, nga soppi man-man boobu yóbbu ko ci ak tële, te loolu ci tàng-tàng bi lay amee, du lu ñuy wàcc. Looloo tax mu ajiza boobu dañ ca sartaal yeneeni sart yu gën a jafe. Mooy lan? Mooy lan? Mooy salaamatul aada. Ki ñuy téye ay cëram ci benn bërëb, na fekk cër yi wér, feebarul, parce que bu feebaree, bu fekkee dafa amee tànk kay, nga xam ne bu taxawee tuuti toog, kooku mën nañoo ne bu fekkee ne cër yi dafa feebar, mën nañu am lay. Cër yi na wér, nga xam ne dara amul ca cër ya, muy salaamatul aada. Kooku dafay am. Ki nga xam ne mooy jéng waa jooju, moom yonenta bi biy woote te jéng waa ji mënu faa jóge, moom it na fa mën a jóge. Beneen mbir a ngoog. Waaw, ñu daal di wax ne kadhalika maa law taxadda nabi muxaalifahu wa mukazibahu bi an yuxarrika yadahu aw yaquuma min makaanihi fa taazara alayhi fi'lu ma tuxuddiya bi la dallat xarakaatu aadaai nabi wa qiyaamuhu wa tasarrufuhu ala sidqi. Tey taxawaay bii am, ñoom ñooy wax tey jii yonenta bu fekkoon ne jamante na ak koo xam ne daf ko moy wala ku ko weddi, bi an yu xarika yadahu, nekk yëngalal sa loxo, maanaam boo ko yëngalee sama yonente yàqu na, aw yaquuma min makaanihi, wala jógel fii nga taxaw, boo fi jógee sama yonente yàqu na. Kooku mooy taxaddi. Law taxadda nabi muxaalifahu, ñoom ñooy wax de, wa mukazibahu, demal ca misaanu nubuwa, bi an yu xarika yadahu, na yëngal loxoom, aw yaquuma min makaani, wala fii mu nekk na fi jóge. Mu ne fa taazara alayhi fi'lu ma tuxuddiya bi, lañu ko jame moom moomu mënu la fayu, maanaam mënu faa jële boppam. Kon salaamatul aadaana, ay cëram wér.
Lañu ko jame manu la fayu, maanaam li ñu ko ne boo fi jógee sama yonent wératul, manu faa jóge. Waaye moom yonent boobuy wax na fekk mu mën faa jóge. Lu tax loolu? Dafa am lu ñu naa ihaana. Ihaana mooy ku wooteeg yonent te du yow nga bëgg a taxawal kéemaan, la ngay wax contraire bi la Yàlla def, comme Musaylama ibnu Kazzab. Musaylima ba mu wootee, Musaylimal Kazzab ba mu wootee di wane kéemaan, ba mu wootee di wane kéemaan, ñu andil ko waa joo xam ne bët ba dafa yàqu, benn bët bi. Ñun ko wan ñu sa kéemaan, bu fekkee ne Yàlla la yónni nga ñaan bët bii wér. Mu ñaan ëpp sa bët ba ba sa des fay, ba wéroon fay. Waaw, maanaam mu faf gumba. Waaw, gis nga loolu moom lañ tuddee ihaana. Moom mooy Yàlla day toroxal ki nga xam ne mooy taxawal kéemaan te dub yonent. Def nañu ko kat ba tey ci teen boo xamee ne ndox ma dafa dem ba néew lool, ñu ñaan ko defal ñu kéemaan ndox ma bari, mu ñaan tuf la sa la sa desoon a xës néew das dal di ñiis dem. Waaw, loolu moom lañ tudde ihaana. Looloo waral mu'jiza bii moom yonent bi jénga waa jooju li mu wax ne du fi jóge, bu fekkee ne moom du ab yonent moom du fi jóge, moom la mbir mi di jàpp. Ñoom ñoo ko wax, ñoom ñoo ko wax, du man maay wax de. Dañ la ne kadalik maa law taxadda nabi muxaalifahu wa mukazibahu bi an yuxarrika yadah aw yaquuma min makaani, mu ne fa taazzara alayhi fi'lu ma tuxuddiya bi. Li nga xam ne moom la ñu ko jame manu faa fay, manu kaa fayu, manu faa jóg, te keneen mënu ko faa jëlee. Waaye nag ñu ne xool leen yonente boobu, ndax moom fi mu taxaw mën na fee jóge, ndax fi mu taxaw moom mën na fee jóge. Bu ñu gisee ne mën na fee jóge, Imaam Ghazali nee ne sabata sidquhu fa faqdu qudratihim ala alxaraka maa salaamati al aada min azami al mujizat. Mu ne bu ngeen ko gisee mu mën faa jóge, nee ne loolu ak dëggoom sax na, Yàlla ko yónni. Ndax bu fekkoon ne Yàlla yónniw ko, moom li mu doon wax ci kële ci moom lay dal, ci moom la jëm, Yàlla moom lay jëng abat. Imaam Saxiir dafa wax ne ku weddi laajal taalubeem. Lu tax laajal taalubeem? Waxtu wee xat. Lu tax laajal taalubeem? Te daawul waxe noonu, daan na wax ku weddi laajal di dem, waaye daawul la jëme ci kenn. Ndax bunt bi ñu tudde sarful maqduur, soppi man-manu nit ki ak jëng nit ki ak tere ko li mu man, dafa am ku koy dund. Kooku koy dund moo xam li ci ne. Ñun dañu toogoon di xool, waaye moom moo ko yëg. Ndax fii ma toog tey, bu ngeen jógee di dem, man leen gaa yi mënumaa jóg, ay reetaan leen di jàpp, jógal ñu dem, yaa ngi ñu tardeel. Yéen defi caaxaan man muy dëgg. Man li tax manumaa jóg, man maa ko dunda. Yëg naa ci sama bopp ne samay cër wér na, feebaruma, dara daluma, waaye mënuma fee jóg. Bu fekkee ne kadduk yonenta moo la fa dëj, bu boobaa naka ñëpp a gëm. Yow mi mbir ma jàpp nag, yow lañu koy laaj. Moo tax imaam Ibnu Arabi wax ci bunta boobu nee ne li anna al man'a min al mu'taad amrun yujarribuhu kullu shaxsin bi nafsi. Waaw, amrun yujarribuhu kullu shaxsin bi nafsihi. Mu ne kéemaan gii ma tudde léegi, lu tax ñu am ku ñu koy laaj? Ndax kañu ko war a laaj kooku daf ko nattu si boppam ba xam li muy li ci biir, kooka la ñu koy laaj. Imaam Almawardi feelu ko ci alaamu nubuwa, moom ndeysaan bi mu ñëwee ci mu'jiza bu màgg bi daf ko titré, waaw, baabu sadis, mu def entre parenthèse adamul qudra amma kaana daaxilan fi l qudra. Mu ngi ñëw ci góor geeg aliyax bunte boobu di la ko indil. Mu ne kaay ma jàngal la bii mu'jiza, adamul qudra amma kaana daaxilan fi l qudra, loo xam ne bokkoon na ci li nit ki man ci taxawaay léegi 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 mënatu ci dara. Mu ne loolu yéeme na. Mu ne ka inzaari naatiq bi adamil kalaam wa ixbaaril kaatib bi adamil kitaaba. Mu ne yonenta bi nga xam ne moo woote, ma jox la ci misaal, nit doon wax ba yàgg mu ne ko dootoo ko man. Xam nga benn bunt bi la, nit doon bind ba yàgg mun ko dootoo ko man. Lu mu wax léegi pour ma ñëw si imaam Saxiir, Mu ne fa yakunu dhalika mujizan yaxtassu bil aajiz wala yataaddaahu ila xayri. Mu ne loola mujiza la boo xam ne kat ki ko dund moom moo ko jagoo. Bu ñuy laaj nañ ko ko laaj, du ko jéggi cam ci keneen, parce que moom la ñu jéng, moom moo xam li ci ne. Waaw, kon imaam Saxiir ba mu ñëw dafa ne ku weddi laajal taalubeem, ndax moo ko dundoon comme li ma la wax. Waaw, mu ajizoon ah. Waaw.
Mu mer ba naan man maa ngi dem ndax di mu fi waani na.
Waaw.
Yii mujisaat kay yéeme na.
Wa sarfu anil maqdur min azimil mujizaat.
Ca xaaju diggu ñool ma ñëw.
Ma ñëw. Wallahi bii mujizaat kay yéeme na. Ñoom ñemewuñu woon mujiza boobu, ndax dafa am ay risques yu bari yu ci ne. Ndax li nga ko tere feek yaa ngi kay man yaay rasulullahi, boo dul rasulullahi li nga ko tere moo lay dal, yow doo fa jóg. Moo tax gis nga ba nga xamee ne wax na ne fa taazzara alayhi fi'lu ma tuhuddiya bi, la yonent ba wax waaja aliyax, loola jafe na ci moom, mooy na fa jóge, manu faa jóge. Waaye nañu xool ñoom ñu ne la dallat xarakaatu aadaai nabi wa qiyaamuhu wa tasarrufuhu ala sidqihi. Doyul rek mun ko doo fi jóge, jóge fi. Mu ne xool leen nag kooku, maanaam xool leen Seydina Limaamu mi ko fi téye, xool leen ko ndax mën naa dem ñëw. Cheikh Makhtar ne fa la nu ko bàyyi, sang ba jiitu dem. Ah, ne fa la nu ko bàyyi dem, yoor yoor ba jot, Seydina Limaam sallallahu alayhi wa sallam ànd ak saaba ye dem. La dallat xarakaatu nabi wa qiyaamuhu wa tasarrufuhu ala sidqi. Ka ka fa téye mënu faa jóge, xool leen ko bu ma nee dem di yëngatu aka taxaw aka soppax ndiku, xam leen ne Yàllaa ko yónni. Bàyyi naka fa waxtu woowa ñëwati julli tisbaar, ñu di ko xool. La dallat xarakaatu aadaai nabi wa qiyaamuhu wa tasarrufuhu ala sidqi. Mu bàyyi ko te fa dem. Tàkkusaan jot mu ñëwati. La dallat xarakaatu aadaai nabi wa qiyaamuhu wa tasarrufuhu ala sidqi. Yëngatoom yooyu muy def, dem ak ñëw yooyu muy def, ah tiikale, mu ne loolu day wane ne Yàllaa ko yónni. Timis noonu, geewe noonu, ba xaaju guddi.
Ca xaaju guddi njool ma ñëw.
Xanaa doy na.
Ca moom
Du ay xarakaat ngeen di laaj, du yéen borom téere yi.
Ca suba ñëw naan tubtu yaa imaamana.
Da ngeen ne bu ko jéngee doyul, moom mi ko jéng na mën a yëngu, dem ñëw, dem ñëw. Man la ñeenti waxtu yi si des yépp da doon va et vient. Waaw, booleeg di waxtaan ak tasarruf, di def yi mu bëgg a def, yooyu la doon def. Wa tasarrufuhu wa qiyaamuhu, taxaw, toog, di dem ak a ñëw, sallallahu alayhi wa sallam. Te yooyu yëpp ay farata la doon def, xam ngeen ne du dox ay caaxaan, sallallahu alayhi wa sallam. Te bàyyi ko foofu nag, wacce ko fa rek, sama borom ba jëng ko foofu. Ñu ne loolu kat bu amee dafay tegtale ne kii Yàlla ko yónnee. Loolu moo wér. Déggal imaam Saxiir mu ne mu dal di yenu waxandeem, mu dal di yenu.
Mu dal di yenu waxandeem. Limaamu Laay ne gaay ndeem tànkam bi jóg na foofu dem duma imaami rabbina.
Wala jërëjëf. Xoolal, duma imaamu rabbina. Kadalika law taxadda nabi muxaalifahu mukazibahu bi an yuxarrika yada aw yaquuma min makaane. Na jóge fii rek baa mu yëngal loxoom, bu boobaa samak yonente yàqu na, bu boobaa samak yonente yàqu na. Loolu mooy taxaddi ak itam talabul muarada, maanaam mu ngi tënk képp koo xamee ne man ngaa yàq li mu def. Bu fa jógee ak yonentaam yàqu na, bu ka fa keneen jëlee ak yonentaam yàqu na. Seydina Limaam sallallahu alayhi wa sallam téyewul tànka yi, déedéet, léppam la téye ba téyewaale waxande wu manul yenne ko, keneen manu kaa yenne.
Mu yenu
Mu yenu yen ba di taxaw. Loolu tax imaam Saxiir tarkiis lool ci yen bi, yen bi neex ka lool. Mu yenu yen ba di taxaw.
Mu yenu yen ba di taxaw.
Ba tey mu ngi la jëme yawmal xiyaam.
Ci suba ba ngoon mu taxaw.
Xam nga dañ la ne an yakuna min al afaali allati laa yaqdiru alayha illa Allahu jalla wa ala.
Ba ñëpp tëdd mu taxaw.
Ba ñëpp tëddi mu taxaw. Diggante yenu ba, yen ba ak taxawaay ba.
Gis nga imaam ni muy circuler ci ñaar yi, bu si nekk dafa am solo, te dafa am ci mashahidil qiyaama yoo xam ne moom la ñuy jàngal sallallahu alayhi wa sallam. Moom Seydina Limaam dafa bokk ci jëfi sama borom ba jalla wa ala, mi nga xamee ne moom dong nga moo ko jokoo, te daf koy jëfandikoo yawmal qiyaam. Yawmal qiyaam noonu mu yenoo waxandeem, ñu seen que muy ñëw, mu ngi nuy delloowaat ci baroom xuquuq ya ak mazalim ya, baroom ak xaya. Dinañu seen comme ni ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax, ku yenu gëléem, gëléem gi bëmb ci kawam, mu yenu ko di ñëw. Ku yenu nag noonu, ku yenu àqi jàmbur noonu, donte comme remarque la wala mu ëpp ko, di nga ko yenu yowmal qiyaam. Ku yenu jali suuf yoo xam ne Yàlla rekk xam na mu toll, di ñëw, ñu seen ko muy ñëw. Loolu yëpp dafay am ba bu ñëwee ca ardul mahshar, sallallahu alayhi wa sallam nag dal di nu junja foofu muy fa Yàlla di attee jaam ña. Bu fa egsee nag, sanga ba ne: laa tazuulu qadama abdin yowma alqiyamati xatta yusala an umrihi fi ma afna, wa an ilmihi fi ma faala fi, wa an maalihi min ayna iktasabahu wa fii ma. Déglu, laa tazulu qadama abd. Foofa bu fa egsee nag, Yàlla def ka ni mu defoon aliya xajja ngir dëgale ko yonen bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku yenul sab yen fa nga ko yenoo say àq ak yu ni mel, dinañ la yobal ba ca pangama. Boo ñëwee foofu, yonen ne doo fa jóg feek sama borom ba parewul ci yow. Wax ba daf ko tënk, waaye buñ la noon doxal, doo ko man, doo mën a yëkkib tànk, doo ko man. Laa tazuulu. Waaw, booba mu ngi lay junde mujiza bii nga xam ne mooy mujiza jéng. Sama borom da koy jëfandikoo yawmal qiyaam, day jénga làmmañ. Jàng ngeen ko, yawma naxtimu ala afwaahihim. Dégg nga imaamul Maawardi bi mu koy joxe, moom misaal la joxe: ka inzaari naatiqi bi ajzihi anil kalaam, ka xasri Zakariya alayhi salaatu wasalaam anil kalaam. Nañu jëngi woon làmmeñu Zakariya, manu la wax. Seydina Limaam sallallahu alayhi wa sallam dund na loolu ci bés yi mel nii, bés yi mujjee, ñetti fan yu mujjee, sama borom ba dafa jëng làmmeñam, mu di ko dund moom. Ndax léeg-léeg Yàlla bu la bëggee jox ab ak kéemaan, daf la koy wan nga dund ko, léeg-léeg mu di la ko door a jox, comme ni mu defoon yonti Yàlla Muusa. Jëng na làmmañ wa ba mu xam kéemaan gi. Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam ànd na ak wéram, di doomi 40 at ak tuuti, ànd ak saxaabaam ya ñu toll seen digg doole, di dox bàyyeekoo Yoof ba muy gàddaay dem Cambérène, jëm côté Malika. Ba mu agsee ba Malika, lu xew foofu la ko Yàlla joxe mujiza bii may wax. La mu jënge góor ga, foofa la koy Yàlla testé ci moom ba yàgga ci mbetteel. Mu ne tafsir Abdullah kama qaala Cheikh Makhtar lay wax. Dégg naa nag, dégg naa leneen, waaye nag loolu la Cheikh Makhtar wax, kooku siqa la, lu mu wax noonu la. Ndax ba mu ko defee, Seydina Isaa Ruuhu Laay gandek Yàlla daka muraajaa, te xam ngeen ne du caaxaan. Bu si gisoon lu ñuy effacé, kon moo koy effacé. Bu ñu ñëwee ba waxtu yi nag, ku mel ni man di ci effacé ka du nii, déedéet, duñ la déglu. Waaw, duñ la déglu. Cheikh Makhtar la gën a ragal Yàlla, moo la gën a xam Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam. Ah, diwu nekk fa woon nag, déedéet, fu nga fu Cheikh Makhtar loolu la wax. Waaw, Cheikh Tafsir Abdullahi la woo. Waaw, góor gi Ceerno Saar, déglul taxawaay bu yéeme bu raglu. Waaw, booba la ko bëggee wan mbir mi nu mu toll ak dayob li mu ko bëgg a jox lan la. Mun ko sama borom jéng na samay tànk. Mu ne tànk bi mënatu la jóg jubal penku, mënatu la dellu saw. Looloo ko téye Malika. Sama borom foofu la jéng tànk yi. Loolu mooy sarful maqdur biñ ko mujjee jox, man ul xayri anil mu'taad. Baaxoo na jóge Yoof dox ba egsi foofu, tànk yi feebar amu si, dara amu si. Yëg na ne mënu kaa yëkki. Ba mu yëgee ca ñetti fan ya mujj ca rajab ne mënatu la wax. Bagaas yi yawmal qiyaam la Yàlla jox ko ko foofu, mu dund ko foofu moom Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla xamal nuñu ne loolu say bagaas la. Walaw nashaa'u la masaxnaahum ala makanatihim fa mastataau mudiyan wala yarjiun. Moo ne bu ma sooboon, booba am na lu am, Yàlla xamal leen ne yor naa ay mbir. Bu ma sooboon du ma yam rek si téye seeni cër, mën naa soppiwaale seenu melokaan, dootuñu mën a avancer, duñu mën a arrière. Loolu mooy sarful maqdur, lu sew la, loo xam ne lu jafe la. Moom la Seydina Limaam sallallahu alayhi wa sallam jénge woon góor googu ñuy wax Aliyax. Imaam Saxiir Continuer ci loolu. Ëllëg it gis ngeen ñàkk mën a yëngal loxo. Ku ne xam na ne ki war a jël ab téeréem ci ndejooram, loxo ba seres nu muy mel, ndax dina man dara ci yëngatu? Déedéet. Yàlla daf koy jëng. Yàlla daf koy jëng ak nu melokaan wa mën a mel, daf koy jëng, du ko mën a yëngal. Loxo bi nga mën a yëngal mooy bi nga war a jëlee, bi ci des doo ko mën. Kon ngeen xam ne loolu ci jëfi sama borom la subhanahu wa taala. Yàlla dong nga koy def. Bu ñu gisee loolu ci loxol ku ne Yàlla ma yónni, war nañ kaa gëm wala waruñ kaa gëm? Ñoom ñoo ko wax. Sabata sidquhu. Sabata sidquhu. Kon dëggoom lu sax la. Bu nu ñëwaatee ci Imaam Saxiir, waxtu wi jot na daanaka, lil asafi shadid. Bu ma sañoon dinaa am lu gën a yaatu lii. Fii ma wax sax maa ngi koy gaawtoo ka gaawtoo ka gaawtu ba toftaleetuma ko, toftaleetuma ko, waaye dama bëgg boroom téere yi ci seen bopp nanu déglu kem waxi Libaas Ñang. Sëriñ, seeti leen seen téere niiraati niiraat, maanaam da ngeen gaawtu ngeen ko kii, waaye xoolaat leen ko. Bul ubbi page page di jàll di dem, déedéet, niiraatal, settantal ko, càmbar ko, di nga ci gis loo xam ne lu leer nañ ne Limaamu Laay mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te kat mujiza amul jamono buñ ko tënk bu ab ak yonent jeex ak yonent ñàkk jeex moo ci am. Mujiza ba yawmal qiyaam, ku dul bi yonent doo ko man. Ba yawmal qiyaam, ba yawmal qiyaam, ku dul yonent. Lu tax? Dafa bokk ci xam-xami kumpa. Waaw, ba gaañay laaj aaya, lan la leen Yàlla wax? Qul innamal xaybu lillah. Ba ñuy laaji kéemaan, ne leen Yàlla ne leen kumpa Yàllaa ko desoo. Te xam ngeen ne xam-xamu kumpa Yàlla du ko dox kuy tooñ. Nit baax na ba tàyyi te Yàlla xamalu ko dara ci kumpa. Alimul xayb fala yuzhiru ala xaybihi ahada illa man irtada min rasul. Kon yaakaar naa ne mbir mi du caaxaan. Ba Imaam Saxiir di daaneel dafa ne bii mujizaat kay lan na yéeme na, bii moom yéeme na. Mu génn ne gaañi, garde corps yi mën ngeen a toog, sama borom aar na ma, wakkiilu naa ci moom. Aïcha ree. Ñan lay ree? Mooy ñi naa kii day, maanaam damay bañ a jaar ci baat bi, lii muy wax nangam la, maanaam waxul dëgg daal. Ñi doon wax ne nabi waxul dëgg. Waaw, ndax ku fenal Yàlla, sosal Yàlla, di nga dàq say garde corps? Naa bàyyi leen maag Yàlla ba noppi war a jànkonte ak noon yoo xam ne ñu ngeeg lu ne te mbooloo lañ. Waaw, loolu amuloon fii. Bi mu ñëwaatee fi am na fa wala am fi? Bi tubaab yi ñëwee, xatan sama nii rabbi googu am fa. Sarful maqdur feeñaat foofu. 40 gawar ànd ak seen ab général. Te lu jiitu loola ca ilmu xëybu gi Yàlla di ko jox, wax na ni mbir mi demee yépp, ne ku ma fekkoon ci seen biir bëgg maa rey mbaa sànki ma, nu ngeen di def? Ku ne di wane ne duñu ko fekke. Mu ne laay boobaa toog leen, boobaa alaay toog leen te bàyyi ma ak ma boroom. Tawakkaltu ala Allah wa kafa billahi wakila.
Fekkoon na bay ji nee na woon ay taalibeem, ku fi ñëwoon naan damay rey tam bu kenn jóg, bàyyi leen maak rabbana. Ñu naan ko yaa imaam Alaahi, du ñu muñ loolu imaam Alaahi naa tawakkaltu ala Allaahi wakiiluna bi rabbina.
Waaw, ku waxal Yàlla lu amul, parce que ñaari zalim lay doon, zalim ak zalim, ñaari tooñkat ñoo jàkkaarloo. Ndax Yàlla dina si farak kenn? Ku farak ab tooñkat doob tooñkat. Ab tooñkat mooy taxaw ci wetu tooñkat. Ñaari tooñkat bu ñu jàkkaarloo, ku ëpp doole day daan. Yàlla day seetaan, du farak kenn. Yàlla ëppale ne boppam di ci farak kenn. Zalim lay doon ak zalim. Ku ne Yàllaa ma yónni, Yàlla yónniw la, zalim nga. Bal nee ne fa man azlamu, ana ku la ëpp ak tooñ sax laay wax. Boo jàkkaarleeg noonab Yàlla, bu boobaa moom it zalim la. Yéen ñaar lu fay des? Ku ëpp doole duma. Yàlla day seetaan, Yàlla seetaan, day seetaan, looloo wér. Waaye déggal bi yonent bu foor, wallahi alazim, mun leen bu boobaa bu kenn jóg, bàyyi leen maag ma boroom. Tawakkaltu ala Allah wa kafa billahi wakila. Ba mbir ma amee, dégg ngeen ko sig taxañ booba mag ñaa ngi ci jàkka ji. Ba yëf yi jubee, ñu ngay sikkar. Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam saxloo leen, gëm loo leen, bu kenn ñëw, sax leen foofu ngeen sikkar te bàyyi mag sama borom, wakkiilu naa ci sama borom. Gis ngeen la xew, 40 gawar Ànd ak seeni ngànnaay ak lu ne, wër ko ndomb, dugg ci biir këram, yor seeni arme, seen ab général ak la mu am, jàkkaarloo ak moom. Ba tey sarful maqduur gi may wax yamul ci nit rek, lépp dem na ba ci lépp, feeñ na ca fital ga. Waaw, feeñ na ba ca fital ga, feeñ na ba ca fital ga. Gis nga ba tubaab ba yëkkee fital gi jëme ko ci Seydina Limaamu, Seydina Limaamu jox ko nopp bi, tiireel fii la dee gën a gaawee. Mu tiire fital gi tàkkul, mu dóor ci kaw fital gi tàkk. Xam nga lu tax? Ah, charte ba dañu ne salaamatul udu aw salaamatul aala. Cër ba bu ko feebar tee, mais jumtuwaay gën a wér. Maanaam xamoo bu yëkki woon tiire tàkkul ba tey, kon xel ne fital gi dafa paan. Yàlla mu ngi leen di wan sart ba ñu tëral ci salaamatul aada aw salaamatul udu, salaamatul aala, pour ñëpp xam ne fital gi dara amu si. Waaye bu jëmee Seydina Limaamu ñu fel li mu manoon, du man dara. Ñoom fi ñu taxaw 40 gawar, Seydina Limaamu toroxal seenam njiit, yëkki ko ba si kaw, dóor si suuf mu yuuxu. Ñoom ñu taxaw fi ñu taxaw.
Ñu fekk gaaya di sikkar, ñu leen ani ki leen sikkar loo, gaaya naan mu ngi ci kër gi mooy imaami rabbina. Am ca ku génn jaasi ñëw toj kër ga, fekk njiin taxaw doy la boroomam bi ci kaw wa suuf di sant rabbana. Ba mu yegsee la daal di taal, Limaamu naan kabul sonal sa bopp de loxom, mu dal di fay, mu tiit ba jàqana, mu dal di génne fitalam.
Waaw.
Goo xam ne wax nañu ne ñoom kenn du ko tul ba ku mu jam nga dal di génne àddina. Limaamu dal di koy dëggal nopp ba naan ko fitalal, mu te xëyat yoon tàkkul, mu génne ceen ngir jaaman.
Waaw.
Ba mu ceenee la imaama laay ni laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ceen ga fittax.
Mu rot ci Suuf lii yéeme na.
Mu rot ci suuf. Foofu ñaar yëpp la fi boole, ñaar yëpp la fi boole. Dafa andi ityaanu xayril mu'taad, dafa def loo xam ne baaxoo ñu ka andi waale manul xayri anil mu'taad, tere leneen li mu baaxoo. Xam nga ceen gi laa ilaha illallah mu fittax daanu ci suuf, loolu andi na lu xotti baax. Fital gi jóg jëm ci moom manatul, loolu tere na leneen baa keneen li mu man. Mu dajale ñaar yépp. Loxo ba ba mu taalee mu teg mu fay, kooku ityaanu xayril mu'taad la, andi na lu xotti baax. Kon ña taxaw ne leen, ngeen jéggal ma ci baat boobu, ay magi jëmm yor seen lépp, ànd ak seen njiit, ñu toroxal ko goog façon toroxal, kenn mënula jóg. Moom la yonent Yàlla Noox jëfandikoo woon naa summa qdu ilayya wala tunziruun. Bu ngeen ma nee songanoo leen ma, bu leen ma bàyyi minute, dal di may faat léegi léegi. Booba am na fu mu dëgg, loolu la ko Yàlla jox, jéngal ko gaañi ba munu joo jóg. Bu fekkoon ne Cheikh Imaamul Ghazali wax na ne bu nu jàppoon ne ñoom sax am nañu kàntan gi, waaye sarfu dawaa'i, maanaam la leen yëkki woon mënatuñ kaa def, mu ne loolu rek doy na mu'jiza. Ba ca des ndinga la, astafurlah, ngejjaga ngejjaga ba ka mbokk yi seet, ku nekk yor ngànnaay loo xam ne bu la rombee nga war a daanu, ñu di ko wër ci àll bi. Te xam ngeen ne keroog jëfandikoo na xeeti mu'jizaat yu ne, ñu ngi koy wër ndejoor ak càmmañ, mënuñ kaa gis. Libaas ñang ne njool ma feeñu leen ca tisbaar ngir ak bañ gëm yeweeti. Keroog jëfandikoo na sarful maqdur gi ma lay wax, jëng na leen ñoom ñëpp, ñu def mel ni njéréer daw wër ka ndomba, ñoom ñëpp ñu ngi yor ay ngànnaay yuy gaañ. Xanaa foofu jekku na. Waxi jàmm yañ doon wax lan la? Ñu ñëw ba tiim ka, te ñoom kat ñoo ko boole woon ak tubaab bi pour tubaab bi rey ko, ñoo ko boole woon ak tubaab bi pour tubaab bi boom ka. Ñu yor seeni ngànnaay ñëw ba wër ndomba Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam. Dégg ngeen kilifa ga wax ba mu waxee Limaamu yaa ñu gën day, lan la ca teg? Ah waaw waaw, sa digg ba la jaar sil ak li ko wër lépp, booba xat asamani rabbi.
Tontu ka tontu lu ñagas. Seydina Isaa Ruuhu Laahi ne sama baay ñàkkuli teggin, da leen doon wan ne ragaluma leen. Kooku ci Yàlla la wakkiilu. Nee na du woon ak ñàkki teggin, waaye da leen wan ne ragalu leen, dafa sukkandiku ci Yàlla. Allazina yuballighuuna risalati llahi wa yaxshawnahu wala yaxshawna ahadan illa Allah. Kooku mooy seenam njiit, sallallahu alayhi wa sallam. Keroog ba ñu ko wëree ndomba, dañu doon wax jàmma, dañu doon wax jàmma, te jàmm yëkkiwu leen woon, ndax ñoom ñoo ko boole woon ak tubaab bi, ñoo ko bëggoon a boom, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bi ñëwee ba wër ko ndomba, sama borom ba subhanahu wa taala dal di leen jëng, mënuñoo dal ci kawam. Mujiza bi sayduna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni nga xamee ne noonu la amee fii ci góor gi Ali Yax, amee na ci beneen façon, ndax dafa toog, dafa fekk benn waay muy lekkeb càmmoñ, mu ne ko lekkeel sa ndijoor. Kooka tamit gis boppam ne ko manuma ka, manuma ka. Mun ka manoo ko, mun ko waaw, mun ka dootoo ka man, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, jeex na, jéng ba dal na. Raawi ba nee ne kooka dund na ba dee, mënatu la jëfandikoo ndejooram ci dara, ci dara. Ah, ngeen jéggal ma, mel na ni waxtu wi jot na, ndax 6 heures passé na, am na fu nu jëmoon, waaye wax ji dañ ko parax paraxee ngir rek jukki, ab jukki la woon, ab jukki ci kéemaani Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam yi nga xamee ne dafa ëmbaale lenn ci taxawaayu yawmal qiyaam. Yàlla suñu borom ba di ko jëfandikoo, ulamaa yi ubbil ko bunta boo xamee ne dañu ko jox solo goo xamee ne joxuñ ko solo ci yeneen mu'jiza yi. Ah, nuy xamle rek ne Yàlla sunu borom ba moom, ala kulli xaal, li ulamaa yi wax rek, jombana di dimbali koo xam ne day ootek yonente gu amul, ndax nee nañu loolu bu amoon, aha, dafay yóbbe ci lan? Ibtaal dalalati mu'jiza. Kon mu'jiza amatul njariñ, mu'jiza dootu am njariñ bu fekkee ne Yàlla daf ko teg ci loo xamee ne ku ne mën na kaa tricher. Bu boobaa ña wax dëgg ak ña waxul dëgg kenn mënatu leen a xàmmee. Te itam yu addi ila taswiya bayna saadiq wal kaazib wan nabi wal mutanabbi, daf ñu jëmee ci ñuy yemale diggante ki wax dëgg ak ki waxul dëgg, yonente bi ak ki yonente yonentalu. Te loolu yëpp war na jomba ci suñu borom subhanahu wa taala. Ñu ngi jéggalu fi nu ko dagge, bëggewuma ko ni gaawtu gi, bëggewuma ko ni, waaye waxtu wee nu tenca. Ñuy ñaan Yàlla suñu borom ba lu nu fi wax, ah, Yàlla na nu ko nangul te jéggal nu te rey ñu ci gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dekkal ñu ci gëm ko. Yàlla dajale faat fi ay déwéni déwén, ànd ak jàmm ak xéewal, barke Seydina Limaam. Wa axir da'waana alhamdulillah.